Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo, mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen Bawol Bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëw ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee. Kon daw leen gaaw jënd seen ay code.
Seen ci écran bi Momo Production.
Waaw, mu ngi ne la di wër rek.
Waaw, day wër, dafa am signature bu rëy tey.
Ca Walf.
Walf Fadjri, Walf TV, Pape Aline Mbaye. Waaye ñu ngi fii ci Sarak Vision Lutte TV.
Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri.
Ma ngi waaj a soufflé.
Xaadim Anta Seck.
Papa Siteu moo la woon ginnaaw, moo njool takk lu bari li.
Waaw.
Pape Dianga moo gàtt tent bopp bi.
Bilaay waroo am na ci.
Ñaari defet la tegale.
Door na moom Pape Dianga.
Papa Siteu remise na ko.
Moo tent bopp bi.
Ña ngay xeex ak waroo amu ci, ñaari mbër yi dunoo tolloo Lamine. Sut rek sut rek lan defante.
Ah.
Waaye ñoo tolloo lépp. Am na kuy mbër muy bëgg a tuus, kan la?
Dame Sène la, bu bàyyi woon combat bi jeex dana baax.
Inte 24 la dëkk, Paal la dëkk.
Eh.
Ña ngay xeex.
Daw na songu.
Remise. Ba du ko dóor mu daanu.
Eh Pape.
Eh, door nañ ko door, tegaat nañ ko door. Tegaat dafa lu bari. Jël nañ ko.
Jël nañ la.
Tegaat na ko, dafa diis.
Waaw.
Boo jëlee lu diis da nga koy tegaat. Yenn lu diis moom tegaat rek. Bëre bi neex na de.
Bëre bi neex na.
Xale yi bu leen fayee dana war di bëre, lii bëgg naa ko ci xale.
Ay combat day faral di neex.
Day faral di yàgg tamit.
Gis nga combat ak Pape Ndoye numéro 2 fii la woon.
Yu danoo bëre ba dugg boîte vocale.
Bilaay.
Deuxième combat mook Franc Mbeur fii la woon. Caatu Ndakaaroo ko daan premier combat am. Mu ñëw daan Pape Ndoye numéro 2, ñëw Franc Mbeur daan ko, mu tey mu dajeek Papa Dianga.
Doomu ndeyu Mama Lamine numéro 2 la.
Papa Dianga ak yaay la dëkk.
Doomu ndeyu.
Doomu ndeyu King la ak Baara.
Ak Vedasia.
Vedasia mu ngi ca buntu ba. Ña ne ca buntu ba bëgg a dugg te dugg ñu bari na de. Laa mujjee rëy bis bi rëy na, xool Mama Lamine a ngi noonu taxaw numéro 2. Ña ngay door, ña ngay xeex ñoom ñaar. Ña ngay rokkas tëmbal kaani.
Ah, mais rokkas yi nekkul rokkas yi jeexal làmb nag.
Déedéet, non, waaw, mais day door bëgg fi mu jàpp mu bàyyi ko. Gis nga fa Pape Dianga fa mu jàpp Papa Siteu dafa baax. Moo tax foog mu rokkas ko pour mu bëgg mu génn.
Borom kalama léegi ne.
Mor Kankang lañ koy wooyee, réew maa wala dëkk. Colobane la dëkk. Tey de oto bi mu fi indi man Lamine musuma gis mbër mu indi oto bu mel noonu.
Laa ilaaha illallaah, ay waay Dame Sène dina fi toj tey.
Oto porte bagage la fi indi, porte bagage.
Xoolal le Dame Sène di def.
Waaw, Unité 24 la dëkk, maru maaga 2 la, xaritu Papa Sow bi, xaruma xarituma ab saw.
Jëlaaleel ambiance bi ñu dem.
La ambiance des Dame Sène.
Dame Sène dina fi toj tey.
L'enfant chéri de Parcelles Assainies. L'enfant chéri de Pal, l'enfant chéri de Saint-Louis. Kokoy Dame Sène. Tel naa tuus de, tel naa dugg si tamit de.
Xoolal am ni Moustapha ca bagage ya.
Ndandi Fall la mujjee daan fii la woon, 5 juin la woon. Tel naa dugg si, tel naa tuus. Waaye du teel a bëree de. Teel a dem marché, teel a taal, teel a yàq la. Xoolal Vedasia. Wala ter ngay def Vedasia. Ña ngay xeex ñoom ñaar. Ña ngay door, Papa Siteu ngay door. Pape Dianga dafa jafanu rek mais jàppul. Papa Siteu, Pape Dianga.
Vraiment bëriwuñ nag bëri.
Non, ñi ngi xeex de. Bëriwul mais ña ngay xeex. Papa Siteu ngay door, ña ngay xeex. Dooral ma door, ku door jox sa moromu door.
Boo nuru woon sa turandoo Siteu di nga xëcc fii xar de.
Waaye xar bi pour mu def ko du yomb ndax adversaire bi dafa rasu. Papa Dianga dafa rasu. Gis nga ko ña ngay door. Waaw, bëre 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 waga de wóorul. Te ñoo bëre techniquement rek. Papa Dianga, Papa Siteu, ñaari mbër yi ku ne jóge ci defet, kenn ki ñaari defet la tegale, kenn ki ci defet la jógee. Moo tax combat bi day metti. Papa Siteu, Pape Dianga.
Su Suñ bëre woon léegi la léegi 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 laa ma ji jeex.
jàppante. Pourtant li ñu def nii bëre de Lamine. Ñu ngi bëre de.
Bëre wuñ, dañuy dóorante.
Ay Lamine Seck bala bëre daa metti.
Bilaay bëre wuñ.
Dame Sène ngay tuus.
Am na mbër yoo xam ne buñ bu nekkoon ñoom la làmb jeex na bu yàgg.
Dame Sène xool na tribune ba. Waa sponsor bi tisat Dame Sène ñi mu àndal tisat yi ñu sol ñan la? Ña ngay bëree, ña ngay tuus.
Dame Sène ngay tuus, Papa Dianga, Papa Siteu ngay bëre. Fallou Ndiaye moo woote numéro 1. Doomu Lambaay bi ñu duf la dëkk. Lamine Seck sa xarit baa nga ne damay fàtte tur bi.
Ngañ.
Ngañ Demba. Papa Siteu, Pape Dianga jàppante nañ, combat bi yàgg na de. Combat bi bu jeexee Franc mbër moom mooy ñëw ak Dorma. Nara nekk combat bu metti tamit. Garga 2 ngi noonu ànd ak Papa Sow ca tuus ba Dame Sène. Papa Siteu, Pape Diango. Dégol bu ngoy ngi noonu. Doomu ngoy Alioune Sylla bi. Séeri Kiné. Ndeysaan. Pape Dianga ak Papa Siteu.
Dame Sène école de lutte Manga 2.
Dame Sène bu jàmbar.
Déet, Manga 2 la nekk.
Waaw, benn la.
Du benn bu la ci yooyu fekk.
Jàmbaar de laa ko fekk muy entraîné man.
Waaw, loolu dara. Modou Lo sax fekkoon nga ko jàmbaar muy entraîné.
Dame Sène de contact na ñaar yoon ci équipe mooy dafa maa daan ñaar yëpp de, yàggul sax. Doon naa dama doon contact mu daan ma. Dafa maa bal plaqué ma ma daanu.
Dame Sène day sa morom.
Dame Sène ma ngay tuus mu neex. Pape Dianga, Papa Siteu.
Dëggal xësa.
Dëggal Ibrahima Faye bës.
Mu ni
nee na doo xam sax li nga jël, doo xam tuus nga jël wala combat. Waaye cirib carab nga koy def rek. Na nga def cirib carab rek.
Wax na dëgg, wax na dëgg.
Boo ko mosalee ci tuus bi, mosal ko ci bërëb bi rek. CNG lu ñu def ah.
Ba combat bi jeex moom it.
Waaw, dana waroon arrêté, dana waroon bàyyi ba. Non, est-ce que Dame Sène jëlul décision boppam ne mooy tuus? Cey Papa Siteu, Pape Dianga, Mor Kankang ngi noonu ànd ak fils de Kati. Mor Kankang ngi noonu, réew maa wala dëkk. Kookoy borom kelemele. Papa Siteu, Pape Dianga jàppante. D'accord. Pape Dianga, Papa Siteu jàppante nen ñoom ñaar. Papa Dianga, Papa Siteu, ñaari pap yi. Mais Lamine.
Waaw.
Di nuyu waa France, doomu nday Sentel ak Baye Ndiaye ñi ngi seetaan neen ma.
Sentel, waaw.
Le grand champion.
Baye Ndiaye sama xarit.
Nee na mi ngi waaj pour ñëw.
Baye Ndiaye.
Waaw, mois de juillet bi mook Sentel yëpp.
Waaw, yàlla leen yàlla indi ci jàmm ak salaam.
Nee na dinañ ñëw incha allah, daan doole leen yóbbu bitim réew.
Waaw. Ay waay, xoolal Dame Sène la muy fecc.
Pape Dianga, Papa Siteu ña ngay rokk sant rek.
Leuz may ñu Dame Sène.
May ñu tuus. Cey di jëleuse Alioune Seye Junior. Gars yi dem leen ngeen jënd seen code.
Waaw, wax ko.
Seen affiche.com ngeen dem jënd code ya mu leer. Bu ngeen ko seetaanee day leer naa ñi seen affiche.com, dem leen fa. Ngeen jënd ko wala ngeen ñëw ci arène nationale. Papa Sow a ngi noonu. Dame Sène ngay tuus, Papa Siteu, Pape Dianga ña ngay bëre. Ñaari mbëri dana jàppante rek. Kenn ku ne da ngaa jàpp sa morom di téyante loxo di demante baaraam. Papa Siteu, Papa Dianga, dara amagul. Combat bi day diis, ku daanu day diis ci yow. Omar Diop fils de Liro ngi noonu di romb ànd ak Valdo. Papa Dianga, Papa Siteu ñu ngi kontaan ci guy gi toog na fi léegi, le grand champion. Papa Dianga, Papa Siteu ña ngay xeex, ña ngay rokk sante. Dooral ma door, kenn ku ne da ngaa téye sa loxo ca ngemb la. Papa Siteu génn na loxo ba, téye na ca sengoore moom Pape Dianga, tegante ren bopp nag, ña ngay door, dooral ma door, door na ko moom Pape Dianga. Papa Siteu door na mu fayu. Pape Siteu, Pape Dianga, sengoore moo bari galaaj ngay wadd, sëriñ ba am na lay. Pape Siteu, Pape Dianga, ñaari Pape yi ña ngay xeex, jàppante ñoom ñaar. Pape Siteu, Pape Dianga, tey la dimanche 24 juillet.
2022 fii ci arène nationale, Fallou Ndiaye fi woote. Amateur yi wusi nan. Pape Siteu, Pape Dianga. Jàppante, ña ngay rokk sante, kor na ko. Ma ngay door. Ña ngay xeex, Papa Siteu door na. Pape Dianga door na, taxalikoo nan. Ma ngay en arrière moom Pape Dianga. Ba ngay arrière, galaaj yëpp dagg na.
Parfois atte bi da ciy baax.
Waaw, gis nga Papa Siteu.
Bu ñu leen di atte moom.
Ah, la mu saf ka macca ka xam danoo ñamante. Pape Siteu, Pape Dianga, ñaari Pape yi. Pape Siteu, Pape Dianga. Galaaj yam takkoon yëpp moom Pape Dianga de tekkeeku na. Galaaj yi nga xam ne fu ne nga dugg wuti ko. Combat bi metti nga tekk yëpp sànni. Kon nga xam ne galaaj deuxième la. Pape Siteu, Pape Dianga.
Seen bëre yàgg na ni daaw ak ren.
Pape Siteu, Pape Dianga. Dara amagul ñoom ñaar.
Ah.
Ay guerrier lan ah. Bëre lii moo ci neex, boole ñaari mbër yu mën a bëre yu ñemente. Ñaari Pape yaa ngi door na ko. Door na ko mu moytu ko. Pape Siteu, Pape Dianga.
Papa Siteu nag moom bu fekkee gauche bi la bëgg di xeexee te fooru ci. Na jàng xeex wala muy Mi-temps nañ, mi-temps nañ.
lu xew, arbitre àtte na lu xew. Mi-temps teel na di.
Jox ñu tuus mi.
Jox ko tuusu Dame Sène.
Sama gëm-gëm laa wax te xam naa incha Allah rabbi noonu la fay demee. Waaw, benn song la.
Li muy wax day sóob rek. Ay benn song la. Gis nga làmb booy ñëw da nga indi lépp. Ay benn song la yooyu ay teg xel la. Gën a dee man dama koy tëj. Ñu bëre 45 minutes.
Waxi tàppe rek la fi wax, ay tëj bëre bi. Bu tëjee bëre bi nan la amateur yi ñibbee? Kii kum musa xeexal? Man ma duma Brise de Mer, duma Mbaye Diouf, duma bébé Modou Lo. Mu naan ma moom laaj ko kan la musa duma.
Yéen bawol bawol billaay wax la liggéeyal dinaa fayal sama papa Père Mbaye Diouf. Kii su ma la ne dinaa ko teg lu métti, dinaa ko teg lu métti.
Ngay wax du bëri. 25 secondes laa ko may. Bu ñëwul ma jàpp ci 25 secondes, daan ko ci 25 secondes. Maa xale, maa ëpp doole, maa xale, maa ëpp doole, maa gën a ñeme. Lépp lamb laaj maa këpp.
25 secondes yi wax.
Ki day soob, waxul dëgg, xam naa li mu soccuwul moo tax. Daam del socc combat passé del socc.
Yooyu yëpp affaire jigéen la, ay del socc.
Mbokk yi, le 24 juillet bu leen ko fàtte, Fallou Ndiaye moo woote ci arène nationale. Soq bu ndaw di raq ci soq moo war a jàkkaarloo ak Petit Lo di jërbaat ci Modou Xarañ Lo. Alioune Seye Junior dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, waaye Tonnerre ak Dame Sène itamit dinañu fa daje. Loolu yëpp nag ci seen affiche.com rek ngeen ko mën a amee, kon daw leen gaaw jënd seen ay code.